Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ñi ngi way di jàngalente kitaabu nikaax, di ko jëlee ci alfiqhul muyassar fi dawil kitaab wa sunna. Tey ñu ngi war a jàngalente al masala althamina, xukmu nikaaxi alkitaabiya, mooy atte takk jigéen boo xam ne nasaraan la wala nga ne yahud la. Pour mu gën a leer lan mooy atte takk jigéen boo xam chrétien la wala juif ci islam. Mu ne laqad abaaxa al islaamu nikaax al xarair min ahli alkitab. Mu ne Yàlla dafa daganal ñu takk jigéen yi nga xam ne nekkuñu ay jaam. Waxoon naa la ci suñu bind bi passé ne même bu nekkee jaam boobu jullit la, yow mi nga xam ne nekkoo jaam, soppuñu benn yoon nga takk ko, ba mu des koo xam ne ragal na su takkul dina tàbbi ci li nga xamante ne maanaam moom mooy njaaloo, te amul lu mu joxee can ndaw soo xam ne nekkul jaam. Wax naa ne nag suñ ne jaam, waxuñu ne ay nii la sant ak nii la sant ak comme aada sénégalais, waxuma loolu. Mooy lu ñuy tuddee njaam ci diine l'islam, loolu laa wax. Wax ma ci famille bi la bokk, ay jaam nañ, wala nii la sant wala naa la sant, loolu ay mbiri ceddo la. Mu ngi noonu. Kon bu fekkente ne daganul ci jullit mu takk jigéen boo xam ne jaam la, lu dul ni amul can gu mu jox jigéen boo xam ne gor la, ba noppi mu ragal ne su takkul jaam boobu dina tàbbi ci njaaloo, kon bu boobaa dinañ ko may mu takk li nga xamante ne mooy jaam boobu. Waxoon naa la ne dafa am ay maxaadir yu bari ci nekk, parce que ndaw soosu nga takk te jaam la, nekk jaamu diw, yow lan nga am? Istimtaa rek nga am, mooy bànneexu ci ndaw si rek nga am, mais xitma bi, liggéey bi, liggéey sangam la. Dégg nga, doom yi ngay jur maanaam dañuy continuer di nekk ci mbuumu jaam. Kon loolu moo tax dafa nekk loo xam ne daruura dëgg moo maanaam moo war a tax nit di ci dugg, rawatina nag koo xam ne kitaabiya la, dafa nekk koo xamante ne chrétien la wala mu nekk li nga xamante ne mooy juif. Kon Yàlla daf ñoo daganal seeni jigéen yoo xam ne nekkuñu ci mbuumu njaam, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo wax suratul maida aya 5, borom bi ne al yawma uhillu lakum tayibat. Tey Yàlla subhanahu wa taala daf leen daganal yu teey yi te dagan. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Ak ñamu ñi nga xam ne mooy ahlu kitaab, mooy chrétiens yi ak juif yi, seen ñam dafa dagan. Waaye borom xam-xam yi dañ ci andi ay leeral. Bu fekkente ne seen ñam la ko occasionné ne mooy ay fête ci ñoom, ay fête la, feetu 31 décembre, 24 décembre, Première communion, deuxième communion, comme yooyu ñuy def, bu fekkente ne dafa am lu ko occasionné ci seen fête yooyu ñuy jëmmal, bu boobaa du dagan, bu boobaa du dagan. Dégg nga, ay Ascension, ay Pentecôte, ay yooyu, bu fekkente ne loolu mooy occasionné ñam boobu, bu boobaa du dagan, surtout bu nekkee lu ñu rey la ngir loolu. Borom xam-xam yi werante ci wàllu ñam bi, bu fekkente ne nekkul yàpp, lu mel ni bisaab yiñ fiy def ak beñe yeeg, ngalax yeeg, fonde yeeg, naani mburu. Boo demee Gàmbi, am na benn genre lekk bu ñuy wax naani mburu, genre fonde yooyu la. Ñoom côté boobu loolu la ñuy joxe. Dégg nga, am na ulama yu ko daganal. Soo demee ci Iqtida Sirat al Mustaqim, am na ulama yu ko daganal. Ci jamonoy suñu yaay Aïcha doon nañ jël ci ñoom loo xam ne nekkul yàpp, lu mel ni ay bisaab ak lu mel ni ay gâteau ak yu mel noonu. Waaye bañ ci xaabaabal moo nekk lu gën. Bañ ci xaabaabal mooy nekk lu gën. Surtout bañ a yar sa njaboot ci loo xam ne saa yi feet yooyu rek ñu ngi xaar ci ñoom genre yu mel noonu. Dégg nga, te pourtant ngalax yooyu ku nekk si ñun ñi mën na ko defal këram. Pourquoi ñu ngandal ko, réyal ko? Ku nekk si ñun ñi mën nga def sa kër ngalax chaque jour. Waaye gis nga seytaane ni muy def, day ñëw di la ko taaral, mu nekk lu rëy. Te nit ki dafa war a def attention. Am na mbokk bu nekkoon fii ci jàkk ja fii, ci ñoom la woon. Mu ne xanaa xamoo des fois ñoom ci seen, moom moo ma wax, mu ne moom ba mu ci nekkee, mu ne des fois ci seen fête yooyu, même bu nekkee sax ay genre boisson yu dagan ni, des fois dañuy tey teylu def ci loo xamante ne dañ koy jox xale yi, bu ko defee xale yi di naan ko moom yàgg di fecc, fekk départ nañ bu yàgg, ñoom ñuy reetaan. Da ci def loo xam ne des fois boo ko naanee, boo toogee ba ci yàgg mun nga commencer di màndi. Waaw, xam ngeen ku baax côté. Waaw, fii la nekkoon côté. Waaw, côté ci loolu la nekkoon. Waaw, mu ngi noonu. Donc moom moo ko wax, mu ne ma des fois dañ doon tay taylu ñoom di ci def seen boisson yooyu nga xam ne dafa nekk boisson alcoolisée, jaxase ko, jox leen ko. Bu ko defee mu ne musulman yi di naan nag, bu defee boo gisee booy di fecc, fekk màndi nañ bu yàgg. Sallallahu salaamata wal afiya. Kon donc nit ñi bañ ci xaababal, mais nga am seen dëkkandoo, parce que parent la wala sa dëkkandoo la, mu togg benn kaldu yekkal la, jëlal, togg benn ceebu jën yekkal la, jëlal. Te amul benn occasion bi tax xëy rek rey ginaaram wala kanaaram yekkal la, yajuus nga lekk ko. Dégg nga, yajuus nga lekk ko, dagan na nga daat koy lekk. Wa taamu alladina utul kitab xillun lakum. Kon nekkul seen ñam yépp nekkul lu ñu boyal, mais borom xam-xam dañ ci andi ay leeral. Wa taamukum xillun lahum, ni ki noonu yéen ñam yi ngi leen di may, loolu dafa nekk lu dagan ci ñoom. Borom bi ne wal muxsanaatu min al muminat wal muxsanaatu min alladina utul kitab, ay alxarair, mooy jigéen yoo xam ne nekkuñu ci mbuumu jaam, dagan na nga takk leen. Ni ki noonu seeni jigéen yoo xam ne nekkuñu ci buumu jaam, wala ba noppi afifaat, nekk ñoo xam ne dañoo fegu, xamee wuñ leen njaaloo yu fës wala yu làqatu. Loolu mooy position yenn ci ulama yi. Waxoon naa la ne takk jigéen ahlu kitaab, wax yu baree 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 bare moo ci ñëw. Tey dama amoon gan, moo tax jotumoo taxqiq masala bi, toxal ay wax xaw tuuti sax ma bàyyi dars bi. Ala kulli xaal, bunti bii nii lu jara tee la. Bul ñëw rek di ŋàññi koo xamante ne takk na jigéen ahlu kitaab, fekk yow benn position nga liir ci ulama yi. Bul demee tamit yenn position yi te fekk gëstoo ci masala bi nii. Coow lu bari moom moo ci am, coow lu bare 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 bare. Est-ce que n'importe quel jigéen nañ la may mu nekk chrétien wala nekk juif nga takk ko? Ñenn ci ulama yi dañuy wax ni bi charte mu nekk koo xam ne kenn xameewu ko njaaloo, ku téye boppam la, waaw, ku fegu la. Moo xam njaaloo ku ñuy fësal, mu mel ni kuy def, mu mel ni jigéen yooyu jaay seen bopp, moo xam daf koy def ci làqatu te am nga ci ay firnde. Ku mel ni kooku, maanaam ulama yi nee nañu daganul nga takk ko bu fekkente ne noonu la mel. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne min alladina utul kitaba min qablikum, lan la ci jublu? Mooy alyahud wa nasara. Ida ataytumuhunna ujurahunna, bu fekkee jox nga leen seen can, te loolu dina ñëw, maanaam buntub can. Mu ne wa qad ajmaa al ulama ala jawazi nikahi nisaai ahli alkitab. Mu ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ne dagan na ñu takk jigéen ahli kitab. Wa yuqsadu bi ahli alkitab alladina yajuuzu Alladina yajuuzu nikaahu nisaihim ahli tawrat wa ahli injil. Su ko waxee mooy li ñuy wax les gens du livre, mooy al yahud wa nasara, li qawlihi taala an taqulu innama unzila alkitabu ala taifatayni min qablina. Taifatayni min qablina lan la ci jublu? Al yahud wa nasara. Kon lii mooy la nga xam ne moo gën a gàtt tënku ci ulama yi li ñuy wax, mooy bu fekkente ne jigéen boobu nekk na koo xamante ne nekkul ci buumu jaam, nekkul ci buumu sëy, ba noppi nekkul koo xam ne xamee, maanaam xamee nañ ko tàbbi ci musiba njaaloo, di ko fësal wala di ko def di làqatu. Mu ngi noonu, ñu bëri ci ñoom dañoo gëm libertinage, sallallahu salaamata al afiya. Waaw, wax ma ñëpp nag, ñu bëri ci ñoom dañoo gëm libertinage. Am na si ñoo xam dañ lay wax ni sax jigéen Yàlla def ko pour benn góor rek, nasallahu salaamata al afiya. Kon buntu boobu noonu, koo ci xam mu mel noonu, teewul boppam, du dagan nga takk ko yow jullit bi. Ci yenn ci waxu borom xam-xam yi, ci yenn ci borom xam-xam yi dañ ci tënk rek ne nekk koo xamante ne nekkul maanaam jaam, waaye tamit nekk koo xamante ne jamono ñu koy takk nekkul ci buumu jàmbur. Wal ilmu inda Allahi taala. Li nga xamante ne moom la Ibnu Kathir di tarjiixal, dafa wax ni mu nekk koo xamante ne min al xarair, bokk jigéen ci yoo xam ne nekk ñu ci buumu jaam, waaye itam nekk ñu fegu ci njaaloo bu fës ak boo xam ne dafa daal di maanaam làqatu. Loolu la Yàlla wax: muxsanaatin gayra musaafihatin wala muttaxidaati axdaan. Nekk jigéen yoo xamante ne nekkuñu maanaam ay jaam, waaye ñu fegu ci njaaloo bu fës, fegu tamit ci njaaloo boo xam ne maanaam bu ñu fësul. Loolu nag nekkul maanaam consensus, nekkul ijma ci wax ji, kon xilaaf la ci waxu borom xam-xam. Tey bàyyi na loolu, dugg na ci albaabu thani, ñaareel bunt bi, fi sadaqi wa xuququ ziwaaj wa xuququ ziwaaji wa waajibaati wa walimatu al ursi wa fihi masail. Fi sadaqi wa xuququ ziwaaj wa waajibaati. Kon dugg na ci sadaq, maanaam moom mooy can, wa xuququ ziwaaj, ak sëy ak warugal yi, wa walimatul urs, ak walima ba nit ki di def, mooy bu fekkente ne jox nañ la sa soxna, maanaam ba ngeen nekk, sopp nañu nga daal di def walima, maanaam moom mooy feet bi ngay def pour fësal li nga xamante ne maanaam mooy sa sëy boobu noonu. Kon masala bi li ci jiitu mu ne al masalatu al ula taarifu sadaq wa mashruiyatuhu wa xukmuhu. Mu ne lan mooy sadaq, lan mooy can, wa mashruiyatuhu, ak yoonal guñ ko yoonal ci islam, wa xukmuhu, ak attem. Bu ci jiitu mooy ne taarifu sadaq, mu ne maaxuudun min as-sidqi xilaafu al-kadib. Mu ne foofu nañ ko jëlee ci dëggu boo xamante ne dafa waroog fen. Wa shar'an, suñ ko waxee ci sharia, wal maalu alladi wajaba ala zawji daf'uhu li zawjati. Mu ne mooy alal bi nga xam ne dafa war borom kër gi jox ko ndaw soosu noonu, mu nekk loo xamante ne ak xam la. Wal maalu mooy alal boo xam ne wajaba dafa war ala zawji, ci borom kër gi, maanaam jëkkër bi, daf'uhu, mu daat koy jox li zawjatihi, soxna. Képp koo xamante ne takkal nañ la soxna, yow da nga ko war a def, da nga ko war a jox canam, da nga ko war a jox canam. Can googu nag dina ñëw ne amul àpp, mun na bëri comme mun na tuuti, bi sababi aqdi nikah. Lan moo ko waral? Mooy takk sëy bee ko waral, mooy sëy bi ñu fas moo war ci gu góor gi mu jox ko jigéen gi li nga xamante ne maanaam moom mooy can boobu. Wa summiya sadaqu sadaqan li ishaari bi sidqi ragbati baadirihi fi nikah. Boo gisee ñu tuddee ko sadaq, mooy ki nga xamante ne moo joxe can googu, maanaam muy wane ne moom maanaam dafa xër ci lu mu joxe nii, dëggu, daf ci dëggu, xër ci lu mu joxe nii ngir maanaam ñu may ko li nga xamante ne maanaam mooy soxna.
Kon suñ ne la can bi 75 000 la, nga jëlee jox, nga jël 75 000 joxe ko, mooy dafay wane ni yow li nga wax ni ndaw si nga bëgg, maanaam lu dëggu la ci yow. Mooy lu dëggu ci yow, mooy dëggu na ci yow ne am nga xemmem ci li nga jox nii, mooy ñu may la soxna. Wa yusamma aydan al mahr, dinañ ko tuddee mahr, dinañ ko tuddee nixla, dinañ ko tuddee al uqru. Ay baat yu bari la, maanaam, mais benn sens bi rek la. Mbokki, mahr boobu mun na nekk maanawi, mun na nekk xissi. Mahr mun na nekk maanawi, mooy loo xam ne du alal, du lu ñu mën a laal ni. Mun na nekk xissi, mun na nekk alal. Masalan, maanawi, ñu ne la may nañ la kii ci kaw nga jàngal ko juzu amma, nga jàngal ko maanaam ay wareefam ci wàllu diine. Papam ne la kii can bi mooy lan? Mooy fexel mënul liir, fexel nga jàngal ko xuruuf yi ba mu mën liir. Boo ko jàngalee ba juzu amma, nga jàngal ko maanaam nu muy def ba mën a jàpp, xam ban ndox moo mën a jàpp, nga jàngal ko ba mu xam mbiru julleem. Loolu mooy sa can. Loolu dagan na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne saxaabi boobu nga xamante ne dafa bëggoon takk ndaw soosu, ndaw soosu ñëwoon maye boppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xool ko, ba saxaabi bi xamee ne Yonent bi amul xemmemul ndaw si, mu ne ko soo ko bëggul may ma ko. Mu daat koy wax na dem andi can. Mu ne ko awma lu dul li ma waddoo li. Mu ne ko demal nga andi walaw xaataman min hadid, walaw xaataman min hadid, demal nga andi donte la li ngay joxe sax jaaro weñ la. Mu dem wër jaaro weñ amul. Mu ne ko ñaata nga mokkal ci Quran? Mu ne ko mokkal naa nangam ki nangam, ma ne ñaata laa juzu tabaara. Mu ne ko zawajtuka iyaha bima tahfaz min alquran, may naa la ko ci li nga mokkal Quran. Loolu borom xam-xam yi jëlee ci ne al mahr qad yakunu maada maanawiyan wa qad yakun hissiyan. Du force mu nekk alal. Can bi mën na nekk tool, ne ko terrain bi am naa terrain Malika, jël ko, mooy sa can. Can bi ñu ne la nag la. Waaw, can bi ñu ne la walis yére la. Can bi ñu ne la 75 000 la, 150 000 la, 1 million la. Waaw, xale bu ñu la may daa mokkal Quran, 1 million ngay joxe. Jar na ko wala jarul? Jarul ko. Tey mun lañ la wax tamit ne may nañ la ko ci li nga mokkal Quran. Ça dépend, mun na nekk maanawi, mun na nekk xissi. Tayib, bàyyi na loolu, mu ne wal aslu fi mashruiyati sadaq, al aslu fi mashruiyati sadaq al kitab wa sunna wal ijma. Kon al aslu mooy ad dalil, al aslu fii mooy ad dalil. Aslu dinañ ko wax jublu ci ay maani yu bari. Fii lu muy tegtale mooy ad dalil. Buñ ne al aslu mooy ad dalilu fi mashruiyati sadaq, ci yoonal gu ñu yoonal can, mooy alquran la, sunna la ak ijma. Kon boo demee ci Quran di nga fa fekk luy wane ni maanaam can googu mooy maanaam li nga xamante ne maanaam mooy can gi dafa nekk loo xam ne lu ñu yoonal la ci diine. Boo demee ci sunna di nga fa fekk loolu, waaye boo demee di nga gis ni borom xam-xam yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ne can moom mënta ñàkk, ku góor gi jox ko ci li nga xamante ne mooy soxna guñ ko amee. Kama sa yaati bayaanuhu fi lkalaam ala xukmi sadaq, mu ne loolu dina ñëw ci àtte li nga xamante ne maanaam mooy sadaq. Tey mu ne xukmu sadaq, lan mooy àtte can? Yajibu ala zawji dafu lmaali bi mujarrad tamaami al aqd. Mu ne dafa war ci ku góor ki, dafa war ci ku ñu may soxna, mooy mu joxe canu ndaw si ba ñu takkee sëy bi. Bañ la takkalee ndaw si rek ci la can gi war. Kon nekkul ne maanaam tant que andiwuñu can bi rek du ñu takk, déedéet. Waaw, mën nañ takk, nga jël sa soxna dem, après nga joxe can. Waadix? Jàng nañu shurutu nikah, n'est-ce pas?
Jàng nañu arkaanu nikah, tudd nañ ci can, tudd ñu ci can. Donte le can dafa bokk ci warugal yi, waaye maanaam ñàkk a joxe can ci jamono ju ñuy takk tekkiwul ni il faut que can bi ñëw, bu ñëwul maanaam nikah bi takk. Déedéet, nit mën nañ ko may soxna ne ko bis bu nga koy jël si nga andi can bi, jox nañ la ko, mën nga nekk ak moom après 6 mois andil ñu can bi. Ça dépend ci li ñu dëppoo rek. Am na dëkk yoo xam ne ne dañ la koy jox baada duxul ngay joxe can. Am na si ñoo xam ne maanaam dañ lay wax ni bu nekkee can bi 75 000 la, joxal moitié, bis bu ñu la ko andilee sa kër nga joxe leneen bi. Ça dépend ci li ñu dëppoo rek, mu ngi noonu. Waaye suñu xasee ba takk sëy bi, can bi moom il faut que nga joxe. Wala yajuuzu isqaatu, mu ne daganul nga ne ah may naa la, ah garaawul, can bi bàyyi ko. Déedéet, amul garaawul, li àq ndaw si la. Waaw, waajur bu góor bi wala wali mara bi amul droit mu ne ah sama diggante ak yow moom amul ay can, amul loolu. Wala yajuuzu isqaatuhu, daganul nga di ko maanaam neenal. Wa dalla ala hada qawluhu taala wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla. Mu ne jox leen soxna yi seen can nixla, mu nekk loo xam farata la, Yàlla daf ko farata la. Lu Yàlla farataal yow yaa koy isqaat, amoo droit nga isqaat ko. Wa qawluhu taala famastamta'tum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna. Borom bi subhanahu wa taala mu ne farida, képp koo xam ne ne takkal nañ la soxna nga sëy ak moom, nga séq kook moom ci lal bi, borom bi ne jox ko canam, canam par force la, farata la, ko war a jox can ci li ngeen dëppoo. Waaw, loolu ak ku jigéen ki la, kenn amul droit di ko isqaat. Wala junaha alaykum in talaqtumu nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Borom bi nee na aayul, amul bàkkaar yéen ñi nga xam ne ne may nañ leen soxna, in talaqtumu nisaa baada al aqdi alayhinna, bu fekkente ne may nañ la soxna nga fase ko, aayul, ay la ithma alaykum ayuha azwaj in talaqtumu nisaa baada al aqdi alayhinna, bu ngi leen mayee seen baat ginnaaw bañ leen takkee, bay ginnaaw ba nga xamante ne takk nañu sëy bi. Wa qiila wa qabla an tujaami'uhunna, may nañ la soxna balaa ngay consommer mariage bi nga bàyyi ko. An tuhaddidu mahran lahunna wa matti'unna bi shay'in yantafi'na bihi jabran lahunna wa daf'an li wahshati talaq wa idalati ihqaat. Mooy koo xam dañ laa may soxna, balaa ñu ne koy andi sa kër nga ne nga génnaat ci, nga ne ah kii daal man daal bàyyi ma, libéré naa ko. Borom bi nee na subhanahu wa taala jox leen seen can, jox leen seen can. Dégg nga, am na sax borom xam-xam yu ne bu fekkente ne ndaw soosu noonu donte la consommé mariage bi, mais wéet ngeen ci néeg, nga tëj bunt bi wàccee rido, da nga ko war a jox caanam ba mu mat sëkk. Waaye bu fekkente ne loolu amul, yaa ngi Dakar mu ngi dëkk ba, yaa ngi Dakar mu ngi Mauritanie, yaa ngi Kër Massar mu ngi fii la nekk, mais tak may nañ la soxna si 3 mois après, un mois après nga wàcc ko, consommé mariage bi, da nga ko war a jox lenn ci can bi. Bu fekkonte ne bañ ko takkee dañ la waxoon can bi 75 000 la, soit nga jox ko ko may ko ko, wala nga jox ko lenn ci can bi. Loolu mooy lan? Ndax mu nekk loo xam ne ne maanaam dina ko oyofal, dina oyofal fase mi. Nit koo xam ne ne bañ koy takk jox nañ ko ay cadeau fii, ñëpp kii nga fii, un mois rek nga ne ko bàyyi naa la. Islam nee na jox leen leen tuuti ci can bi, ñu xewlu ci can boobu noonu. Daf an lil wixsha, maanaam ndax maanaam animosité boobu wala wixsha boobu, maanaam lu ñuy sentir seen biir xol yi, maanaam sentir genre da nga ma bàyyi wala da nga ma trahir wala nangam nangam, jox leen ndax loolu mën a nekk loo xam ne ne dafay denc ci ñoom. Kon gis nga fii même mahri bi sax islam nee na jox leen leen ci. Waaye bu fekkente ne Jot nga ko jël, ngeen dem doxantu ji, nga yóbbu ko sa néeg. Après même boo foogee da nga wax ni non, jot ñoo séq dara, yenn ulama yi nee na dafa war ka daal koy jox canam ba mot sëkk ci booba. Wa xadis Sahl Ibnu Saad radiyallahu anhu qaala atat imraatan annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat inni wahabtu nafsi lillahi wa rasulihi. Mu ne jigéen dafa am benn jigéen bu ñëw, ndaw su ñëw, mu ne yonent bi, man da may naa sama bopp Yàlla ak yonentam. Yonent bi ne ko maale fi nisa min xaaja. Yonent bi jamono jooju xemamul ndaw si, mu ne ko awma ci soxla. Fa qaala rajul, kenn ci ñoom daal di wax zawijniha, may ma ko man. Qaala atiha thawban, yonent bi ne jox ko yére mu nekk canam, yére googu mooy canam. Kon jigéen canam mën na nekk ay yére yu ngi koy jëndal, ay jasneer yu ngi koy jëndal, boole ci ay xawma naka seen piis yooyu nga jëndal ko ko. Gani laay. Xadis Anas Ibnu Malik, xadis Anas Ibnu Malik anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam raa Abdullah ibn Awf athara zafaran, raa ala Abdirahman ibn Awf athar zafaran, fa qala annabi sallallahu alayhi wa sallam mayham, yani ma sha'nuka wa ma amruka? Qala ya rasul Allah tazawwajtu imra'atan. Fa qala ma astaqtaha? Qala wadhu nawati min dhahabin. Qala baraka allahu laka awlim walaw bi sha'in. Waqad ajma'a al-ulama waqad ajma'a al-muslimuna ala mashru'iyyati as-sadaqi fi an-nikah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajeek Abdurahman ibn Awf, bokk ci ashara al-mubashirina bil janna, fekk mu ngi am njeexintal parfum zaafaraan. Mu ne ko ma sha'nu, may xam ma sha'nu? Mu ne ko de, mu ne ko takk naa soxna. Man xadis bi damay toog di ko def taamul, daf may jaaxal torop. Saxaabi takk soxna Medina, Yonent bi sax yëgu ko. Bu doon fii la mere nañ la bu yàgg, bu doon fii mere nañ la bu yàgg. Waaye yow takk soxna doo ma ko wax, yow mere la. Abdurahman ibn Awf bañ koy may soxna, Yonent bi yëg ko sax. Mu ne ko takkal nañ ma soxna. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Si la ko wax ni lan nga ko jox ci mahar, lan nga ko jox ci can? Mu ne ko waddu nawaat min zahab, maanaam ay gramme or la ko jox. Mu ne ko barakallahu lak, Yàlla na Yàlla barkeel ci sëy bi. Mu ne ko na awlim walaw bi shaa, ceetalal donte la xar ngay rey. Mooy la lu gën a tuuti ci looy rey, yow mi am moyen na nekk xar. Soo mu ne nga rey nag, soo mu ne gëléem, soo mu ne ay ganaar, loolu dina ñëw si walima quoi. Mu ne ko awlim walaw bi shaa, ceetalal donte la xar ngay rey. Loolu may wane ni soo amee am mun nga rey lu ëpp xar, ci kaw nag bu mu nekk yàq. Kulu washrabu wala tusrifu. Kon mu ngi noonu. Donc li ci cosaan mooy ku am nga rey, ku amul loo am mën nga ko ceet, mën nga ko def mu nekk mariage ceetal, mën nga ceetalee loo am. Loolu dina ñëw ci baabu alwalima. Al masala thaniya, ñaareel masala bi, xadduhu wa xikmatuhu wa tasmiyatuhu. Lan mooy doyog can bi? Est-ce que 100 000 la, 75 000 la, est-ce que lan la? Lan mooy doy bi? Lan mooy xikma bi tax ñuy jox ndaw si can? Lan ban xikma moo tax can jigéen du ko joxe, góor moo koy jox jigéen? Wa tasmiyatuhu, ak tudd ko. May nañ ko ci nangami ki nangam, may nañ ko ci nangami nangam, nit ñi xam can bi ñaata la. Mu ne alif, xaddu as-sadaq, la xadda li aqalli sadaq wala akthari, wa kullu ma saxa an yakuna thamanan aw ujratan saxa an yakuna sadaq, li qawlihi taala wa uxilla lakum waraa dhalikum an tabtagu bi amwalikum, fa atlaqa almal wa lam yuqaddiruhu bi haddin muayyanin, li hadith Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu, wa fihi anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala fi al-mar'a al-wahiba li nafsiha a'tiha walaw khataman min hadid.
Fa dalla ala jawaazi aqal ma yutlaq alayhi maal. Mu ne kenn amul doyo, maanaam amul lim nga ne lii la wala naa la. Kenn mun la wax ni can 100 000 la wala 75 000 la wala 1 million la wala 3 millions la wala kër la wala nangam. Mun na bëri comme mun na tuuti, mun na bëri comme mun na tuuti. Kon kenn mënu ko maanaam préciser na nangam la wala nangam. Kon loolu dafay dellu rek ci lu ñu dëppoo ci can, maanaam loolu maanaam moom mooy nekk li nga xamante ne maanaam mooy can boobu. Moo tax mu ne jazakallah xeyran. Kon fii mu ne wa uxilla lakum waraa dalikum an tabtagu bi amwalikum. Dafa ne bi amwalikum, mu itlaq ko. Kon lépp loo mën a joxe ci alal, mu tuuti wala mu bari, loolu maanaam mën na nekk li nga xamante ne maanaam mooy can. Walam yuqaddiruhu bi haddin muayyan, mu ne Yàlla tënk ko ci benn doyo boo xamante ne maanaam dafa naan lii la wala lii la. Mu ne bokk na lu koy firndeel hadisu Sahl ibnu Saad, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaw soosu ñëwoon may ko boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne atiha walaw xaataman min hadid. Xam nga fee dafa ko ne atiha thawban, mu ne ko awma lu dul li ma sol nii rek, su ma ko joxee kay doo damay rafle. Kon mu ne ko jox ko donte la sax jaaro weñ la. Si la ne awma sax jaaro weñ, wër naa gisuma. Mu ne ko kam taxfaz min kitabillah? Mu ne ko ahfaz kada wa kada. Mu ne ko zawajtuka iyaha bima taxfaz min kitabillah. Fa dalla ala jawaazi aqall ma yutlaq alayhi mal. Lépp loo xam dañuy wax ne lii alal la, loolu mën na nekk can. Portable la, jaaro la, lam la, tool la. Ñu ne kii de jox na ko can, terrain bu mu amoon Malika la ko jox can, terrain boobu valeur 10 millions la. Kii de maanaam lii la ko jox, lii la ko jox muy can. Ça dépend rek. Mu ne wa amma dalil ala annahu yajuuzu walaw kathiran, mu ne donte la maanaam dalil bi wane ne dagan na donte la dafa bari. Sànq ba ma naan ñu ne la Quran la mokkal, 1 million ngay joxe, gars yi xoolaat ma. Ça dépend. Waaw, kenn mënul wax lii la wala lële la, su li ñu dëppoo rek. Am na koo xam ne soo ko noon 1 million, mu ne la 2 millions laa joxe, jar na ko. Ku nekk ak maanaam fi nga toll. Donte le nag dina ñëw ne dafa bokk ci liy barkeeli sëy mooy ñu bañ a xaabaabal ci li nga xam ne maanaam mooy can bi. Waaw, can gu néew. Tayib, borom bi ne wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa aataytum ihdahunna qintaara fala taaxudu minhu shay'a. Wal qintaar al maal al kathir. Istibdal zawjin makaan zawjin mooy koo xam ne dafa am ñeenti soxna, dafa am ñeenti soxna, mënu takk juróomi soxna. Il faut mu wàcc kenn, bu bëggee takkaat il faut mu wàcc kenn, dugal keneen. Bu fekkee nit ki dafa bëgg a def istibdal zawjin makaana zawjin, te am na kum ci jox ci ñoom mahar alal ju bari, borom bi ne fala taxudu minhu shay'a, bu leen ci jëlaat dara, loolu akam la. Qintaar mooy al qintaar al maal al kathir, loolu mooy wane ni can mën na nekk alal ju bari, mën na nekk alal ju bari. Al xikma min mashruiyati sadaq. Lan mooy xikma bi tax Yàlla daal di yoonal li nga xamante ne maanaam mooy can? Al xikma min tashrici sadaq hiya idhaaru sidqi ragbati zawji fi muaasharati zawjatihi muaashara sharifa. Moo di ne loolu mandarga bi wane ni kii bëgg a jox can ndaw si ngir mu dagan ko, maanaam wala bokk maanaam mandarga la bu muy jox ndaw si maanaam ngir maanaam teddaangem. Mbokki, su suñu diine ji mooy diine lislaam, mooy diine bi nga xam ne jigéen boo koy takk da nga koy jox can. Loolu day wane ni ku ñu wormal la ci diine lislaam, ku ñu teral la ci diine islaam. Ni tamit pare nga maanaam pour dund ak moom dund gu tedd. Wa bina xayaati zawjiya karima, nga tabax ak moom benn dundub Mariage boo xam ne bu tedd la. Kama anna fihi i'zazan lil mar'a, mooy islam dafa ñëw tamit nekk jox mar'a izza, mooy ndëgër laay, wane ni kuñ fonk la ci diine islam, wa ikraman laha, ak teral ko, wa tamkinan laha min an tatahayya li ziwaaj, waaye tamit jox ko canam boobu si lay tax si lay mën a waajal boppam ci lu mu soxla. Tey boo jëloon can jox ko kenn ku jigéen, nga jox ko 300 000, 350 000, 150 000, 100 000, au moins dina ci mën a jënd loo xam dina ko gën a mën a, dina mën a tax mu gën a préparé wu. Mën na ko jëndee ay tissus, mën na ko jëndee ay takkaay, mën na ko jëndee ay dàll. Loolu tamit xikma la ci nga daal koy jox ngir mu mën a maanaam waajal boppam ci jënd ay yére ak yenn dépense yu mu soxla ci jour boobu noonu. Alxikma min jaali sadaq bi yadi rajul. Lan moo tax islam waxul ñu jigéen ku ndaw si yow tamit joxal ku góor can? Am na benn dëkk bu ma dégg ñu ne foofu jigéen ñi ñoo joxe can. Ah, moo taxit de jigéen a leen jiite, jigéen moo nekk njiite réew mi foofu. Góor yi ñuy jox ay can, góor yooyu moom yaafus ngeen lool góor yooyu. Jigéen nan la lay joxe can? Yow kay yaa ko war a jox can, mu lay jox can yow. Ah, moo taxit lu ngeen ci gis mu ngi noonu. Mu ne lan mooy xikma bi tax Yàlla def can góor moo koy joxe? Tayib, mu ne jaala al islaamu alsadaqa ala zawj ragbatan minhu fi siyanati almar'a bi an la tumtaxina karamatuha fi sabili jam'i almal alladi yani tuqaddimuhu mahran lirajul. Islam dafa jël can daat koy warlul ku góor ki mu jox ko jigéen bi. Lu tax? Ne ku góor ki man pare naa ndaw si nii ñu may jox mu nekk sama soxna, pare naa pour sàmm ko, wattu ko ngir mu bañ a nekk koo xam ne dañuy doyadel teddaangem. Ah, ñu bañ koo doyadel. Imagine bu nekkoon jigéen mooy dem joxe can, yow kon yow da ngay dem di uti alal, di dajale, di liggéey, di dajale pour jox ko ndaw si, ku jox ko góor ki pour mu yilifaat la. Ah, loolu xel mënta nangu loolu. Kon loolu islam daf koo def ngir wattu ndaw si ñu bañ koo doyadal, daa di doyadal li nga xamante ne moom mooy karaamam, maanaam mooy teddaangem. Kon booy wane ni islam dafa fonk jigéen, mbokk, dafa wekk jigéen. Ah, bu leen nangu féministe yi, féministe yi bëgg leen dugal ci ay guuta, ay wax yoo xamante ni kufru la des fois. Ah, ban diine ngay dem ngay takk jigéen di ko jox can? Su suñu diine rek la am. Mooy ndaw sii ngay takk nii, kii dañ koo wekk, kii dafa am, dafa nekk ku ñu teral, moo tax nga jox ko. Mooy kii nii can bi ma ko jox nii, pare naa pour wattu ko, maanaam ci lépp loo xam dañ koy doyadal ala sabil jam. Ah, kon mooy wattu ndaw si ba duñu doyadal teddaangeem ci bàyyi ko mu dajale alal ngir jox ko ndaw si ku góor ki pour mu takk. Wa hada maanaam yattafiqu maa albaddi altashrii bi anna arrajul huwa almukallaf bil wajibati nafaqa duna almara. Loolu tamit can bi ngay joxe mooy wane ne lii day wane ne mandarga la ne yaa ngi tàmbale nag di jox ndaw si loo xam ne ak xam la ci wàllu dundal ko. Dégg islam góor mooy dundal ku jigéen ki. Buñ la takkalee soxna, yaa dëkkuwaayam, maanaam ay yërëm ak colinam, lépp lu mu soxla yow ku góor ki la war, même bu fekkee moom milliardaire la. Ci islam rek la am loolu. Dégg nga, wa huwa al mukallaf bi wajibaati nafaqa duna al mar'i, mooy ku jigéen maanaam kenn sasu ko mu uti dépense naan dafay dundal ki nga xamante ne maanaam moom mooy borom kër. Kon ku góor ki la war. Bokk na ci milkiyatu sadaq. Beneen bi mooy ku jigéen ki moom moom canam googu, kenn amul droit lekk. Amoo droit yow waajuru ndaw si ñu jox ndaw si 100 000 ne ko canam la, nga jël ko ne ko man sa papa la. Amoo ci droit. Ba mu des bu fekkente ne sa doom moo la ko may ci teeyaayu bakkanam. Waaye loolu àqu maanaam ku jigéen ki kenn waru ko jël. Mu ne wa sadaqu Milkun li zawja waxdaha, mooy moomeelu soxna si la moom kese. Wala xaqa li ahadin fihi min awliyaiha, kenn ci ay awliyaa am, kenn ci ay kilifam, mooy papam, moo xam maanaam kuñ ko bàyyile ne jox nañ la kilifteef bi, may ko, maye ko, kooku amoo droit nga di ci jël dara. Wa in kaana lahum xaqun, wa in kaana lahum xaqu qabdihi illa annahum yaqbidunahu li xisaabiha wa milkiha. Ñoom donte la islam jox na leen àq te can bi, parce que ku góor ki bu fekkee mu ngi ñëw di joxe can, ay kilifaam la koy jox. Yoon la yéen loolu rek ngeen ci am, dajaleel ko alal ci loolu rek ngeen ci am, après jox ko. Bu fekkee am ngeen àq dajaleel ko alalam jooju te mu nekk canam, waaye amoo leen àq lekk ci lu dul ci teeyaay bakkanam. Borom bi ne fa in tibna lakum, fa in tibna lakum eesh an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a. Bu nekkente ne maanaam ku jigéen kooku noonu jox na leen dara ci can boobu ci teeyaayu bakkanam, fa kuluhu, na ngeen ko lekk, hani'an mari'a, mooy fa xuzuuhu wa tasarrafu fihi fa huwa xalaalun tayiban, fa huwa xalaalun tayibun. Bu fekkente ne ku jigéen ki moo jël ci canam boobu jox ko ay waajuram wala jox ko ay kilifam, borom bi ne jël leen ko, dagan na, mun ngeen ci dépensoo, mu nekk loo xamante ne lu teey la te dagan, mu nekk loo xamante ne lu teey la te dagan la. Borom bi subhanahu wa taala mu ne fala taaxudu minhu shay'a, bu leen jël ci can boobu dara. Ataaxudunahu, ndax da ngeen koy jël, buhtaanan wa ithman mubina, ndax da ngeen koy jël mu nekk loo xamante ne jëlee leen ko ci àq, jëlee leen ko ci dëgg, da ngeen ko jëlee ci sos ak bàkkaar bu fës bu leer nañ. Kenn amul droit jël li nga xamante ne maanaam moom mooy can boobu. Te loolu Sénégalais gëm nañ ko. Dañ la can bi kenn moomu ko de, ndaw see ko moom. Te loolu mooy dëgg, kenn amul droit maanaam jël ko. Donte la am nañ ci ay xuraafaat nag, daan la can bi da nga ciy jël jënd ci benn mbalaan, soo demee ba sa xol tàng, kayta wa kayta, def ko nii wala def ko naa, jël ko jëndee ci benn sër rabal, xale yi bu demee ba seen yaram tàng jëlee nga sàng ko. Yooyu moom ay mbir la yoo xam ne seen mbiri bopp la. Li ñu wax mooy can bi daal ndaw see ko moom, moom mooy xool lu ko neex mu def ko ci canam. Tayib, ak bi. Tayib, mu ne tasmiyatu sadaq fi l aqdi. Lan mooy xikma maanaam bu nekk ci tudd can bi ci jotaay bi nga xam ne maanaam ñu ngi takk sëy bi? Tudd can bi ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi takk sëy bi am na solo lool mbokki. Lu tax? Ndax dañ koo yoonal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tudd can gi ci jotaay gi nga xam ne moom la doon takkee sëy bi. Moo tax mu ne yusannu tasmiyatu sadaqi fi aqdi zawaaj wa tahdidihi. Mu ne yoonal nañu, sunnaal nañu, sunna yusann fii bi maanaam yustahab, mooy sopp nañu ñu tudd can bi ci jotaay bi nga xam ne foofu la ñu takkee sëy bi. Ñu la kat diw de may nañ ko diw, can bi nangami ki nangam la, 150 000 la, wala boog 150 000 yi jot na avant 75 000, bis bu ñuy gunge ndaw si maanaam yóbbu ko ci borom këram ci lay motal lu des. Wala boog joxe na 75 000, xar beeg béy bi joxe gu ko, loolu moom saa yoo ko amee rek na nga ko jox. Des fois dañ koy wax, donte la boyal can boo xam ne da nga ko war a joxe, boyal ko bu amul app dañuy tere loolu, parce que boyal ko bu amul app mooy yóbbu neenal ko. Parce que soo ne dañoo soo ko amee nga ne 5 at 10 at nga ne amaguma, ne soo ko amee bu yàggee doo ko am, bu yàggee moom soo ko amee nañ wax bu ma nee après 30 ans bu yàggee nga neenal, mais dañ koy utal app. Donc mën nañu wax ni waa ji can guñ ko laajoon 250 000 yi joxe ne lépp, 75 000 yi joxe ne lépp, dara desu ci. Wala ñu ne 150 000 lañ ko wax, jote na avant 100 000, 50 000 yi na ko jox fii ak un an wala fii ak 6 mois wala nangam ki nangam, ñu utal ko app. Dégg nga? Mais boo ko ne saa yu la neexee rek andi ko, Ñu am 12 doom, mu ne saa yoo neexee ngeen wax. Bu yàggee ngeen neenal ak jàmbur. Te loolu dina ñëw ci maanaam shurut yeeg ak dawaabit yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko. Mu ne wa taxdiru li anna nabi sasam naanam lam yaxlu nikaaxan min tasmiya, naam, lam yuxil nikaaxan min tasmiyati almahr fiihi, wa li anna fi tasmiyatihi dafan lil xusuma wa nidaa bayna azawjayn. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul maanaam takk sëy lu dul ni tudd na ci li nga xam ne maanaam lam yuxilla nikaahan min tasmiyati mahrin, lu dul ni tudd na ci can googu. Wa li anna fi tasmiyatihi dafan lil xusuma, ndax tudd ko ëllëg bu ñu amee problème, maanaam seeda yi déggoon nañ ko, wax nañ ci jàkka ji wala ci bërëb bi ne 75 000 la, non déedéet, 100 000 la woon, problème am de. Ñu ne déet, seede yi nañ ñi ñu ko seede woon lii lañ wax. Kon loolu dina tax ba problème bu amee, seede yi bu ñu tuddee loolu daal di nekk loo xam dafay daal di dàqu. Tayib, dina dugg ci shurutul al mahr. Loolu kam baqiya min al waqt? Mel ne dese nañ 10 minutes. Shurutul mahr wa ma yakunu mahran wa ma la yakunu. Yan charte mooy daje pour ñu ne lii can bi kat nekk na can bu valable ci islam? Wa ma la yakunu, ak loo xamante ne du mën a wër ñu tuddee ko li nga xamante ne maanaam moom mooy can. Awalan an yakuna maalan mutaqawiman, mu nekk alal joo xam bu am valeur la, mubaaxan, nekk loo xam ne maanaam lu dagan la, mimma yajuuzu tamallukuhu wa bay'uhu, mooy loo xam ne maanaam nit ki mën na ko nekk, mën na nekk moomeelam, mën na ko jaay. Parce que buñ ne jaaro xaalis, nga ne ko loolu amul valeur, ñu ne am na kay, parce que nit mën na ko jaay. Lu ñuy jaay kay mooy lu am valeur. Wal intifaa bihi, nit mën na ci jëriñu. Fala yajuuzu bi xamrin wala xinziirin wa maa'in maxsuubin. Daganul joxe can sàngara. Des fois nga bëgg a takk jigéen boo xam ne bokkoo leen diine, chrétien la, ñu ne la ngay andi keesu sàngara ak mbaam. Abadan, du ma ko joxe de. Waaw, danaan da nga leen wax ni yéen kay wax leen ñaata ngeen soxla seen alal, ma jox leen. Waaye jënd ay keesu mbaam ak xaw ma keesu sàngara ak xaw ma bitéelu xaw ma naka mbaam moom du ma ko def. Laa yajuz, laa yajuz. Waaw, gars yi loolu lañ lay wax, da ngay andi keesu sëng ak mbaam fu nangam, déedéet, nga leen abadan, man jullit la. Te ma bàyyiloo xel nit ñi, gis nga islam buy dagane, bu fekkee dafa daganal takk jigéen boo xam ne kitaabiya la, dafa am xikma bi ci nekk. Mu nekk góor bu dëgër ci diine, koo xam ne mun na def ay influence ci ndaw soosu. Waaye góor boo xam ne tey mbokk yi dëgërul ci diineem, yaafuus, tey mu julli suba du julli, kooku kenn du ko encouragé mu takk ndaw soosu. Parce que lu tax? Boo sàgganee xale yëpp dañ topp seen yaay ci seen diine jooju. Loolu moo daloon ax bii ni ma lay wax sànq. Ba talaaq bi amee, yaayam da leen jël ñoom yëpp, doon leen yóbbu église, ñu mujj nekk ñoom ñëpp ay chrétien. Mu ne ba ci rakkam yi jigéen yi ñoom ñëpp ay chrétien nañ mujj nekk. Moom demoon na sax ba doonoon yor croix bi, nekk enfant de chœur. Yàlla moo ko dimbale, mu tuub, nekk jullit, nekk salafi, mokkal na Quran, soxna mokkal na Quran, nekk ci daaw bi, mu ngi yor daara, macha Allah. Jigéen yu bari tey gis nañ sunna ci loxo. Imaginel kooku noonu, mu ne moom moo ci mucc ak benn frère am boo xam ne lu mu jàpp ne mooy diine du diine, lu mu jàpp ne mooy diine du diine. Waaw, loolu c'est grave. Ñenn ci ñoom dañuy dem ay France ak yooyu, takk fa ay tubaab foofu noonu, mujj gi divorce bu amee ci ku jigéen kooku noonu, moom moo am droit gàddi xale bi. Waaw, mu yar xale bi ci nu mu ko neexee moom. Bu fekkente ne yow encouragé wuñ la nga takk jigéen boo xam ne amul diine, diineem dëgërul, waxatuma la koo xam kitaabiya la. Mais nag bu fekkente ne ñàkk koo takk daf koy jural mu tàbbi ci njaaloo, nekk si ay foo mi, kon mu takk ko moo gën. Waaye nag koo xam ne da nga bëgg a fonder une famille boo xam ne dafa nekk famille boo xam ne jullit nañu, am diine, jigéen boo xam ne jullit la sax, nekkul kuy jëfe diineem, kenn du la ko encouragé, waxtuma la koo xamante ne Juif la wala chrétien la. Bàyyi leen xel bu baax a baax. Bu fekkente ne yow mi bëgg a takk jigéen boo xam ne chrétien la, ñu ne da ngay andi sàngara, da ngay andi nangam, doo leen ko nee ne abadan du ma ko joxe. Kon duñ la may soxna, bu leen ma may soxna. Waaw, bu ngeen bëggee daal laaj leen ma ci alal, ñaata ngeen bëgg ma jox leen, yéen a xam. Waaye andi leen ay keesu sàngara ak mbaam moom, kon de du ngeen, kon de moom fii ngeen war di ngeen fi noor ba woof, du ma ko andi de, dafa xaram. Mu ngi noonu. An yakuna saliman min al gharar, mu nekk alal boo xam ne bu mucc la ci nax, waaw, kenn du ci nax. Bi an yakuna maaluman muayyan, lu ñu xam la. Fala yasixu bil majhul ka daari gayru muayyan. Nee na jox naa la can kër ci sama kër yi, kenn benn kër ci sama kër yi, benn ci sama terrain yi, benn ci sama nag yi. Ban nag la? Nag bu yooy la wala nag bu duuf la? Kër gi quartier Florentin la ne wala ban façon kër la? Ngeen ne la kër ci kër, mu yaakaar ne kër bu nekk Mbour R+1 bi fekk na fekk bu nekk fële la daga saar, problème commencé andi. Da nga koy préciser ne sama kër bu nekk Malika, sama kër bu nekk Almadi, sa boobu laa la jox can. Waaw, sama nag bu nekk nangam kii précis ñi xam ban nag ngay wax. Waaw, mu leer nañ, amul ay naxaat. Waaye ne sama kër laa la wax, lii kër la, fekk kër gi benn chambre moo fa am ak xawma douche yi màbb, mu yaakaar ne kër bi nga koy jox mooy kër bu nekk fee. Il faut que mu nekk loo xam ne lu ñu xam la. Wala jox naa la benn fas ci sama fas yi, ban fas la? Après mu tànn fas bu gën a yooy ci fas yi, boo xamante ne moom amu ci benn soxla, mu ne bii la, problème day ñëw andi. Aw ci sama garab yi daal, can bi daal ci sama garab yi la. Soxna si nee na loo ma jox baan, mu ne la maanaam si sama tool yi am naa ci garab boo xam yow laa koy jox, bu ko defee lépp luy meññ yaa ko jël. Ban garab la? Waaw, il faut que mu nekk loo xam ne maanaam lu ñu xam la. Wa hada ala hada yasixu almahr bi kulli ma yaslux an yakuna thamanan aw ujra min aynin aw daynin aw manfa aw maaluma. Kon dina dagan maanaam can mu nekk lépp loo xam ne tey maanaam boo ko doon jaay mën nga ko jaay, maanaam boo ko doon loué, maanaam kër la, appartement la, la ko jox can, dégg nga ma, tool la, la ko jox can, nga xam ne mën nga ko loué nawet bi ñi ñi bay jox, wala poulailler nga ko jox can, ñi ñi di ci mën a loué, di ci yar seen ginaar di la fay. Loolu dina mën a nekk. Dina mën a nekk loo xam ne tey mun nañ ko lebele, mun nga ko lebu, mën na nekk, mun nañ ko lebale, mën na nekk, mën na nekk loo xam njëriñ la bu ñu xam. Taajilul mahr wa taajilihi, foofu nañuy jeexalee. Moo de ne yajuuzu taajilul mahr wa taajilihi, maanaam dagan na can bi ñu joxe ko neem teemu teew nii. Dagan na tamit ñu ne da nga koy joxe après 6 mois, da nga koy joxe ginnaaw ba bañ la joxe sa soxna 6 mois après, maanaam nga joxe, loolu mën na nekk. Bi xasbi urfi nnaas, loolu mu ngi delluwaat ci aada nnaas, urfu nnaas, wa aadatihinna, ak seen aada, bi shart an la yakuna al ajal majhulan, comme lu ma doon wax sànq, saa yoo ko amee andi ko, déedéet, il faut mu nekk ajal maalum gayru majhul, mu nekk lu ñu xam, la maanaam nekk gayru majhul, la jahalatin fahisha, wa an la yakuna al mudda, wa an yakuna, wa an la yakuna, wa an la takuna al mudda bi baidan, yani bi baidatin jiddan, mudda bi bañ a nekk loo xam dafa sori lool. Lu tax loolu? Li anna dalika madanna suquti as-sadaq, maanaam loolu dafa ibbi buntu, maanaam da nekk madanna pour nee na li nga xamante ne maanaam mooy can nit ki, saa yoo ko amee andi ko, donte la 10 at la, donte la 20 at la, loolu maanaam loolu dafay dem ba neenal maanaam canu jàmbur. Kon dañ koy préciser, maanaam joxel 150 000, joxel 100 000, 50 000 yu des may nañ la at nga joxe ko, may nañ la 6 mois joxe ko, may nga utal ko àpp bu ñu xam. Waaye boyal ko noonu rek, bu boobaa loolu day dem ba mara bi du ci jot dara, parce que saa yi laajee ko góor ki canam, mu ne ko dañuy wax ni su ma amee te amaguma, wala saa ko amee te amaguma. Loolu bokkul ci shurut yi nga xam ne maanaam dafa bokk ci ay can. Kon lii mooy suñu bind tey, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ba dars bi di ñëw. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa almabuuth rahmatan lil alamin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.